Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokki groupe bi nga xamante ne mooy waxtaanu Ousmane Ba numéro 2 ak numéro 1, seen mbokk seen xarit Ousmane Ba moo dellu si waat di def ak yéen émission bi nga xamante ne dina am altine bu jot ci waxtu wii. Ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, defal leen ko. Ñuy dikkaat tey ci tomb ak bi nga xamante ne dana demaat ci néegu sëy yi, ci jafe-jafe yi. Tey ñi ciy jël benn pàcc bi nga xam ne seytaane daal lañ ci bëgg a waxtaanee ak ay pexem ak ay jax-jaxeem. Ndax seytaane moom noonu la, Yàlla moo ñu ko présenté ne innahu lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa. Seytaane seen noonu la, jàppee leen kook noonu. Yàlla demaat ci suratu Isra ne yéen bu ngeen di wax, wax leen lu rafet, ndax seytaane kat day jax-jaxee seen diggante. Yanzigu bayna, dangay wax maa, moom mu déggale ko ca ka ngay waxal mii, nga ne aa, mu déggee ko ca nopp kale oo. Seytaane léeg-léeg day soppi dégg-déggu nit ñi. Boo xoolee nag ñu indi ko lu bari ci néegu sëy yi, seytaane moom aajo bu mu am ci yàq néegu sëy amu ko ci leneen. Néegu sëy moom bu sañoon fantasiro day am, tàggalikoo am, njaboot ga tumuraan ci taxawaalu. Su fekkee mun cee am loolu moom daanaka dundu ndoxu bakkan bu sedd moom day jafe. Fu mu tourné rek day teg ay mbiram di yàq. Mu mel ni ñun diñ kaa xaw a dooleel ci wet, ndax sëy ñépp xam nañu ne li ko tax a jóg mooy ñaar ñu jàppante ngir Yàlla, fas yéene tabax kër ci aljanna. Ñaar ñi nga xam ne Yàlla da leen a boole ñuy jongante ci mbaax, kan moo gën a baax ci sa morom ak kan moo gën a bëgg moromam. Loola moo doon départ ba. Waaye ba ca seytaane amee place léegi, kan moo gën a bañ morom ba mooy concours néegu sëy léegi ci ëpp ci ñoom. Duñ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal. Mbir a ngi nii bi nga xamante ne seytaane léegi daf cee am doole lool, te mooy départu néegu sëy na mu meloon day dem ba ci kanam mu dindi ko, baa mu la koy fàttaloo. Ndax jigéen nekk ci keppaaru kilifteefu jëkkëram, loolu dafa mel ni xëy laaj ndékki, laaj añ, laaj reer. Amul benn bés bi nga xamante ne jigéen dana xëy ne tey du ma laaj ndékki, du ma laaj añ, du ma laaj reer, damay toog rek am. Noonu nga xamee nag loolu nag mooy alimenté li nga xam ne mooy jëmm jeeg biir bi, nga mën a lekk taxaw, ndax saag ba amul dara taxaw. Li nga xam ne mooy alimenté li nga xam ne mooy ruuxu ménage bi, ruuxu sëy bi, nga xam ne maanaam bu ñu nee néegu sëy bi, la nga xam ne mooy nekk ci biir di ruuxu di ko dundal, dafa bokk ci lu koy dundal, mooy ku góor ki doon kilifa bi nga xam ne kilifa bu am yërmande la, waaye jigéen bi doon aussi ku neex a yilif. Loolu seytaan dafa am doole. Dafa dem ba jigéen ñi jàpp nañu ne bu njëkk ba, ba ngay soog a takk, nga wàcc ñu may la ndox sukk, yooyu yëpp léegi day deñ. Ñuy dem tàggu la, loolu day deñ. Benn manque bi nga xam ne manque de sérieux bu nekk ci néegu sëy yi dafa yooyu ma. Dañuy jékki-jékki gis jigéen ñi mën a dem xew, nekk fa ba xaaju guddi, mel ni ku bàyyiwul kilifa, bàyyiwoo ay njaboot. Yooyu seytaane daf cee am doole, am cee doole, am ci doole. Te seytaane fu mu leen di jaarale toujours ñoom jigéen ñi mooy li ñu leen a bëgg a tëj, def leen ay, li ñu leen a bëgg a tëj. Waaw, seen dara matul te bu ñu jógee bëgguñ kenn génn, duñ di tëjaate. Fekk néegu sëy saa yoo ko jëlee gam-gam le ko ki nga séqal rek di nga jëf erreur. Waaye néegu sëy muy ku góor ko muy jigéen ku ci nekk da ngaa waroon takk sa borom ngay jëflante. Ndax Yàlla moo santaane sëy, moom moo xotti xuquuq yi, xàq yi moo ko xotti, jox jigéen ay àqam, jox ay góor ay àqam.
Kooka nag boo jàppee moom ngay jëflanteel rek, da ngay dootoo bàyyi ci xel ki ngay jëflanteel di concurrente ak moom, maa la gën a dangeeral ak maa la gën a mel nii, waaye Yàlla mi nga xamante ne moom moo leen boole moom ngay. Mu mel ni daal ñu góor tamit bu fekkente ne bees na, daa mel ni la bees la lañ fay wone, bu yàggee day dañ. Dëgg la de, du lu bees, lu bees du léppay continuer, waaye du lépp a war a ràpp. Am na yi nga xam ne dafa war a nekk ci néegu sëy, ñu teg ko muy benn respect bi nga xam ne ñoom ñaar yëpp adab la, teggin la bi nga xam ne ñoom ñaar ku ci nekk da ngay sàmmante ak moom. Àllaaji tey bu xëyoon ba war a jàdd ngént mbaa war a jàdd céet, du toog bay jàdd ca céet ba di ko wax, lu dul daf ko fàtte woon, muy wàcc xelam ne ci mu ne na fa jaar comme kooku am di jàmm la, te dana woote ne ah man de tey 7 heures laa waroon egg kër ga, mais boo moytuwul ginnaaw gee laa fay yegg si, ndax kat sama xarit bi nekkate tey la takkam bi ma kaa fàtte woon. Su fekkee jotoo ko nga defal ko audio, ndax léegi WhatsApp bi jàppandi na lool. Loolu mooy respect. Waaye doo nekk nga wàcc liggéey bàyyi góor comme yow toog di la séntu mook sa njaboot, nga jàdd feneen, mu lay woo nga di ko coupé, mbaa nga jékki-jékki mu ne asalaamaaleykum, ah xanaa tey daa am foo jaaroon, looy lijjanti fu ma jaaroon, yow toogal rek di ma séntu, soo ma gisee nga xam ne gis nga ma. Déedéet, loolu du yoon, parce que boo accidenté woon tey moom mu toog ba ay nit ñi ku ñëw da koy ne yow kon yaa ngi soog, yow foo nekkoon, koo toogee ba mu ne gisoo sa jëkkër doo ko kii, ah dama kaa mos a laaj mu ne ma saa yoo ma gisee rek baax na. Ah loolu bu mu tax nga def loolu yow tamit, góor ñi kenn du leen topp, loolu ngay dégg. Kon dafa am xeetu jëflante yi nga xam ne bu ñu ko xasee sonde ci néegu sëy ba mu bejjaaw ci sax ci reen, day metti de, day metti. Loolu mooy li nga xam ne. Beneen bi ci toppaat mooy mbokk yi, mooy borom caq day moytu borom baatu neen. Léeg-léeg góor ci boppam dana am àndandoo yi nga xam ne waru leen a am, mu yóbbee ko ay jafe-jafe ci seen. Jigéen dana am àndandoo yi nga xam ne waru ko am, ci jigéen la gën a bonee nag, ndax ki ñu yilif lu gën a doy waar mooy ku ñu yilif mu nekk ci keppaaru kilifteef, seet ñi nga xam ne kenn yilifu leen mu ne day ànd ak ñoom, kooka moom daanaka moo gën a nekk danger sax ci ku góor ci. Beneen bi ci toppaat mooy jigéen ñu bëree bëri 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 du ñu ay jigéen yuy bokk ak seeni wujju kër. Boo leen gisee ni ñuy dundee da ngay gis ne ñii bu moyen amoon dañ leen di décaler. Ndax jigéen bu demee ba soo séenee sa wujj jëflante ak sa jëkkër ay mbir yu neex, sa xol di ci bonee, kooku nekkoo jigéen bu war a dëkk ci kër. Ñoom daal bu ñu ayee jàmm ne bay, bu dee ñoom ñooy jëflante jàmm day ne bay, waaye bu keneen yëkkatee rek ñu mel. Loo dem nag ba bokkee bokkut ak jamono boo ko bokkeewul woon. Loolu jigéen ñi nañ ci indiwaat seeni xel. Loo dem ba di ko bokkee bokkut ak jamono bu nga ko yoree yow kese. Loolu na ci jigéen ñi delloo seen xel. Fiiraange néeg la ñëpp ci fanaan, waaye ka ca biddanti yaay ka kannasu. Waaye boo bëggee jël mbir ma nga jël ko def ko benn affaire, sa àdduna day naqari. Foo toll di victimiser woo lu ne nga ciy dugg, fekk mbir mi yow yaa seet lu munta nekk nga ne danga koy dund. Gis nga ku bëgg a dund lu munta nekk da ngay sonn. Su ko defee nag fu ne danga fa toog, fu ne danga fa wax, waaye yow boo wéetoog sa bopp yow ak Yàlla da nga xam ne ah ay lay wen man it day kenn demul ma des. Ndax wax dëgg Yàlla bu dee soxna si dafa toll ci ceetu, yow tolloon nga ci ceetu. Bu dee dafa toll ci bajant, yow toll woon nga ci bajant. Teewul wax dëgg Yàlla fu mu laalee ñaari fanam delloo la sa ñaari fan. Bu àllaa ji aayee ba bàyyi fa benn noppam, bu ñëwee jëlal ba ca des. Waaye boo bëggee toog ne man daal dëgg-dëgg am na yi nga xam ne wax dëgg Yàlla di ci topp yow bu yàggee da ngay sikk, te nit ñi dañ la jéppi ci doo ko yëg. Di nga toog nit muy wax ak moom mu lay defal fekk da laa jéppi, ndax xam na ne lii ngay wax nii tegoo ko fenn, jaru ko. Mooy bi ci toppaat. Jàppalante ngant bi moom dafa dema dema dem ba nga xam ne di ñoo dem ba mënatuñu, ndax daa mel ni ki nga xamante ne mooy ki nga bëggoon démb ak barki démb, war ko di ko sàng sutura, di ko jàppal ngant, di ko nëbbal ay sikkaangeem, tey jii daanaka sikkaangeem daanaka da nga koy weer ni ngay weere sa yére yoo bëgg mu wow. Loolu it baaxut. Benn bi ci toppaat ñu koy wax mooy ku ñu góor ñi ak ci jigéen ñi, sëy il faut ñu dundalaat ko ci nekkin bu rafet. Soxna am na ay xeetu surprise yi nga xamante ne jigéen ju baax Da koy waajalee borom këram. Léeg-léeg wax dëgg Yàlla mu wóor la ne àllaaji poosam àttan na ko, nga ne ko am na lu ma bëggoon demee, damaa am manqué manqué, mu ne mooy lan? Nga ne ko am lu ma la bëgg a defaral, secret la. Mu jox la nga dem marché, fexe ba bés boobu nga ne ko àllaaji tey fenn nga dem, julli ji timis ñëw toog. Bu julli ji timis ba ñëw nga saaf say jën yu baax, mbaa sa salade bu baax, ñëw sol sa yére bi nga xamante ne mosu koo gis, xeeñ sa parfum bi nga xam ne daanaka gëj na kaa xeeñ ay ati at, nga ñëw toog ci wetam. Xoolal, feesal nga biiram rek, seddal xolam, feesali bëtam. Te gis nga bari na góor ñi nga xam ne boo toogoon tey di leen toppatoo, di def lu di leen jéem a toppatoo ci ay lekk ak di kii nii solo ba jekk, di leen toppatoo, di def ay affaire, seen xol day jeex, seen yaram day daw, dañuy am yërmande. Xam nga yërmande mi ngi ci góor, waaye dafa soxla léeg-léeg yërmande bi mi nga fa, waaye léegi laa soxla ñu déclenché ko. Xam nga ni ñuy déclenché batterie portable, noonu la ñuy déclenché yërmande. Léeg-léeg nga def benn affaire, sa jëkkër dana yërëm, kii daal li muy def yëpp man maa tax, wala li muy kërti kërti, waaw bul sonn nag, waaw baax na nii, waaye ah yow tamit déedéet baaxagul de, bàyyi pare gu ma, yow laa am, dama laa war a toppatoo. Waaw, jigéen soo gisee ñu koy ne melal ni nga war a mel, boo melee ni nga war a mel, amaana sa jëkkër du xalaat beneen soxna. Ndax kat wujj yi léeg-léeg nécessité moo leen di indi ak aajoo, waaye léeg-léeg am na jigéen ñi xam dafa mel ni mooy pousser seen jëkkër ci wut beneen soxna. Boo melee ni nga war a mel, sa jëkkër mën na koo bañ a xalaat. Su ko xalaatul ba indi ko, yow loola du def ci yow benn effet, ndax dafa fekk nga fees sa place, mel na nga war a mel. Kooka bu ñëwee fa nga taxañee rek lay fortoo, laax ba nga lekkoon démb ak barki démb, moom bu ñëwee day ñiitaat bool ba. Waaye bu fekkee meloo ni nga war a mel, wax dëgg Yàlla doo ko dégg ki nopp. Su ko defee nag, ay bu di sarax mu dekk nag li nga xamante ne mooy maanaam boobu dellu mboy mboy ga njaw di si xam biir. Su ko defee njàmbat geeg jooytu beeg góor ñi ñoo jeng ak lu ne. Jigéen sa responsabilité sa jëkkër bu ci yónni kenn, du mindaan, du sa doom bu jigéen, dafa am yi nga xam ne sa diggante ak sa jëkkër contact direct la war a doon, war kenn war faa nekk. Taajal añ, tegal ko ndox, ñëw frenku laay jël sa musóor sànni fële, Yàlla mu fekk nga leen létt yu rafet di taane di ko tegal, di ko ëppal weñ yi, léeg-léeg mu takk ci sikkim bi nga faxas. Loolu place boobu yow rek yaa fa mën a toog, keneen koo fa teg yàq nga ko, te keneen mënu faa toog nag de, keneen mënu faa toog. Dégg nga yooyu ñuy góorgóorlu, góor ñi di may seen jabar yi temps bu ñuy toog ak ñoom. Am na góor ñi nga xam ne dañoo mel ni parngalu maabo, dañoo mën a dox waj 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 waj, ñoom dafa mel ni seen kër yi daa am dëgg yi leen fay jox, te ngi toog yi toppatoo la nag, il faut léegi léeg-léeg nga toog ñu toppatoo la, waaye waj wej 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 dëgg la nag, liggéey moom kuy liggéey, waaye boo wàccee nga toog, su jàkk jotee nga dem, su paree nga ñëw ci kër gi. Kon ku jigéen ki war naa góorgóorlu ba li war diggante ak borom këram mu di ko def, waaye ku góor ki war naa góorgóorlu bay may jabaram sens ak temps bu mu mën a amee ndox bu sedd, ndoxu bakkan bu sedd ba mën laa toppatoo. Dégg nga sëy yi ma ne ndabalu sunguf meew la, ku ne neexul da nga cee sukkut, Yàlla bu mu ëmp célibataire yi. Kon ñu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Jigéen nay daw res, jigéen ñu bari léegi ñuy xullantey bët rek mu yem neex. Jigéen neel taawal bët, alaaj ah fi nga ko déggee ni ma ko waxee de du noonu, noonu li nga wax dégg naa ko ak baal. Dafa jekk ci jigéen mu wàccee boppam balu àq, dafa jekk ci góor mu ne ko baal naa la ci xol bu sedd guy. Am na góor ñu bari nag baal naa la dalee na tër, ak jigéen def dara ñu ne ko du sa jikko, seytaane ba mën na la tey, seytaane mën na la tey, waaye li du sa jikko déedéet. Jàpp ngànt ñoom dañoo jàpp ne waruñoo jàppal jigéen ngànt. Loolu nag su ko defee kër gi day daal di xat. Feneen fi seytaane nekk tey góor ñu bari war koo seetlu mooy jigéen bi di préparer lépp, defar àndam, defar yëf yëfaanam, parfum yaag Darab yamu war laa, yamu la war a bégalee, néeg néeg ba xeeñ parfum ba lépp neex. Benn wax ju sew génn seen diggante, salfaañe guddi gi, salfaañe guddi gi. Nga defee mbir ma naan di faaw. Gis nga diggante bu neex ak wax ju sew daa mel ni njar soow mu ñu defar gratter ko yaag pomme yaag banaana yëpp def ci. Ah, ñun ñoom ñi sant kan ak Sàll ak Ndaw, indi leen seeni kaas ba ñëpp di waaj a génnee seeni kaas rek, benn liiru unk jóge ci kaw plongé ca. Nu unk ba di tuuti tuuti tuuti, ñu ba fa sooma ndax mbonaay unk ci biir. Noonu la wax ju sew mel ci guddi gu nar a neex. Su ko defee guddi ga yàqu. Moo tax bu soxna si commencé defar lal bi, teg njegenaay yi, defar yu baax yooyu, waxuma la minimum de concentration, maximum de concentration lañ lay laaj. Na bopp bi nekk objectif fixe. Lu mu yëkkati rek ne ko loolu bu subaa ñu wax ci, nañu wax ci li fi ne rek. Lu mu yëkkati rek ne ko bu subaa ñu eggali ko. Xam nga li kulli makaanin maqaal, yow fi ñu toll nii ak yii ngay def nii, wax àndut ak yeneen waxtaan. Bu fa dugg ci beneen ruq, ruq boo fa dugg rek mën naa salfaañi mbir mi. Loolu nag fiq la, faaw fiq boobu nag yow nga am ko. Waaye guddi gu naroon neex, benn affaire bu ndaw ñëw rek yàq ko. Loolu aussi ñu koy moytu. Te wax dëgg Yàlla, jigéen ñi dafa am yi ñu doon gis ci suñu yaay, gisatuñ ko léegi ci jigéen ñi. Suñu yaay dañ doon toog di ñaanal suñu papa yi, di leen tàgg. Loo am baax na, bu dee gosee fi sa sax sombi ñu sombi ko naan, ndax lekk loo nga ñu masaay. Surtout man jamono yi tabaski ñoon naa gis ay meer yi nga xam ne seeni jëkkër yi ñu leen doon ne yow tabaski su jotoon nga jox ma ma jënd jay mbaa keccax togg, du ma la mere ndax lekk loo nga ma démb, ma regg naa démb tey soog a dikk. Yooyu kóllëre, yooyu kon reconnaissance ak loolu di fàttaliku démb amoon kóllëre, loolu léegi dafa raar. Damay faral di ne góori démb ñoo gënoon oyof kilifteef, ñoo gënoon oyofal seen kilifteef ci seen soxna, seen soxna ñoo gënoon wommatu. Ñun ñoo gën a diis kilifteef, suñuy jabar ñoo gën a ñàkk, ñoo gën a naqare yilif. Bàyyi démb ñu neex a yilif la ñu yoroon ba pare ñu oyofal seen kilifteef. Ndax da ngay gis jëkkër ak jabar mel ni mag ak rakk. Ah nijaay, loolu moom du mën a nekk moom. Ah yow tamit déet waay, bul wax loolu, loolu kay. Yooyu yàgg da nga koy yàgg dégg, ñun ay xale lañu woon, mais ñu doon dégg lu bari. Mais léegi, ah léegi da ngay war. Kon ñoo ngi ñaan daal suñu Borom subhaanahu wa taala, yal na Yàlla dàqal ñu seytaane, dàqal leen ko. Yal na Yàlla rataxal néegu sëy te musal ci seytaane. Yal na Yàlla dimbali ñu ba njaboot gi màggee ci seen keppaaru ndey ak seen baay. Loolu dara gënu koo neex. Ñu ko mus suñu Borom subhaanahu wa taala musa defal ci kaw suuf, Yàlla nañ ci Yàlla boole te musal ci sëy bu tas ak yeneen tey ak dem tribunal. Wa zalika alallah yasir. Fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.